Nga ñu daw gën ñu baam seet nga def ko yoonu tool. Li feebar la wala ay gént? Non, Covid bi sax dama mujj sof, kenn talatu seeti kenn, gisee bi sax dañ ko mujj off, confiné wu daa mujjee metti ba kenn amatul envie lekk soos. Nañu booloo rek mën a songu xeex fokk racisme, coronavirus doy na guerre. Ku gëmul shit na la effacé men mi ngi dëkkay rey te kañ la nar a bàyyi mu seet. Covid bi fi égal ping pong, confiné wu si WhatsApp, TikTok, jaru daaxade ba sa om ni metti umpaañ di jaay daja ma sa taati toog taxa sa mas mooy protéger coronavirus. Wax ñu yow looy fexee, yaa ngi dëkkay rey sunu jeune société. Moussa Seydi wax ñu yow booy foo féetee, ñu ko wul fa ngeen di dàqante ku su buumi tëng booy nañu dee feeree. Ku virus bi jàppagul sa madre noo booy da lay def ay ree. Ey, taxal sa mas bu seeti kenn te ma sa loxo bu nuyu kenn, ba dox si mbedd bu tufli fenn, moytuma sëkkat ak doxu mbedd bu mu yaa ngi contrôlé benn benn. Ñu ñëpp a ngi si xotti nen, ñi dañu gëm ñële gëmuñ, ñee toog fee di sànni xeer. Coronavirus feebar baa ngi nii, est-ce que am na pikiir? Mi ngi laal Tuuba pikiir, bàyyil xel ci lii, sagal sax bul iri médecin sonn naa ci lii aka différent grippe. Taxal sa masque bu seet kenn, te ma sa loxo bu nuyu kenn, booy dox si mbedd bu tuflu fenn, booy dox si mbedd bu tuflu fenn. Ah, taxal sa masque bu seeti kenn te ma sa loxo bu nuyu kenn, ba dox si mbedd bu tuflu fenn. Ah, ba dox si mbedd bu tuflu fenn. Togg sa kër.